Kenn du ko laam-laamee ci ñan ñoo ko def, parce que on a toutes les images, on a tout. Ñi doon dem ak ñiy dellu seeg ñiy déyanteeg précurseurs yeeg yépp, tout est enregistré. Donc ñan ñoo ko def ak kan moo ko def, xëy na yëgaloon nañ ñu, mais fooguñu woon ni sooy def da ngay ñëw def ko ci lieu d'habitation. Moo tax ma am kersa gu rëy, man am métit bu rëy, parce que fii ñu ngi fi dëkk depuis plus de 40 ans. Kër yépp ñoo màggandoo, seen doom yeeg ñi fi ne ñoo màggandoo, dañu xamante depuis 40 ans, histoire musul am suñu diggante. Donc moo tax ma dem baalu leen, jéggalu leen, parce que su kër gi nekkul woon siège, li ñu dund duñ ko dund ñoom. Ci ñu yàq seen jàmm, yàq seen waajtaayu julli fajar, ba am na waa kër Masseck Ndiaye, parce que ñun ñëpp xamante ni ñoo waa kër Ousmane Masseck Ndiaye yi, oto bi ñu toj waa këram la, goroom moom oto bi, oto baa nga fële, oto bi nekk fële, lu mu jotee kër gi, ñu dem fekk oto bi fa mu ne ñu toj ko. Donc moo tax ma dem ci kër gu ne di ko defaat publiquement, di baalu, di jéggalu, di toroxtu, parce que loolu moo li war. Dëkkandoo dafa am àq, dëkkandoo da nga koy ameel àq. Dem naa ba kër Lamine Loum pour baalu, parce que bi ñuy def li ñuy def ñoom 4 heures du matin, mag ñëpp yeewu nañu, mag ñi ñiy tëdd, jigéen ñaa ngi tëdd ak xale yi. Donc jëfin bi moo rafetul, jëfin bi moo ñaaw, c'est même lâche et c'est criminel, et je pèse bien mes mots, c'est lâche et c'est criminel, parce que maara day taali ñi tëddoon fii, suñu tàkkoon nan la ñuy def? Ñi tëddoon fii mënoon nañu xoyamu, mënoon nañu lakk ba jeex. Donc c'est criminel et c'est lâche, parce que soo xoolee ci vidéo yi niñ doon sànnee sax, nga xam ne yëfu ragal la. Suñu ñemewoon dañuy dugg ci kër gi, mais taxaw fële di sànni ay lacrymogène ak ay cocktail molotov ak yooyu, du yëfu góor, du yëfu gor. Dama ni politique gu léegi ñu bari xàmmee tuñ ci seen bopp. Wax ju ñaaw, def lu ñaaw, jëf ju ñaaw, c'est-à-dire ce n'est plus un problème de liberté, c'est un problème de licence. C'est-à-dire ku neex nu la neex wax, nu la neex waxe ko, parce que dara du la ci fekk. Li mu nar jur mooy sama maas gi nga xam ne bàyyi woon nañu xeex, dellu si nag di xeex, parce que nag dama ne gars yi, yenn yi ñépp ko mën. Si nous on a décidé ñu bàyyi yenn yi, nañ ñu bàyyi ñu toog fa ñu toog te bañ ñoo yëngal te bañ ñoo boole ci yooyu, parce que am na lu kenn dul nangu nag. Lii ñu def yomb na, parce que ku nekk ci ñoom am nga kër, ku nekk ci ñoom am nga kër, ku nekk ci ñoom am nga kër, te ku nekk ci ñoom xam nañ fa nga dëkk. Buñ may wax loo, moi cette affaire, vous m'avez vu, j'ai pris beaucoup de recul, parce que dama ni li war mooy nañu def débat bu serein, débat wu d'idées, débat de projet. Ku ci am sa dooleeg sa wax ju ñaaw nga téye ko, et les Sénégalais tranchent. Mais lii rafetul, jekkul. Moo tax maa ngi toroxlu, maa ngi jéggalu, di baalu samay dëkkandoo yépp, mais di baalu quartier bi yépp. Fi nga dëkk 40 ans, kenn mësu leen àtte, kenn mësu leen jàppale si. Su fi lii amee dafa ñaaw. Donc maa ngi baalu ñëpp, maa ngi jéggalu, di jéggalu ba ci waa kër Masseck Ndiaye yi nga xam ne oto ba nekk fële ci mbedd male, lu mu jotee kër gi, ñu fekk bopp foofu toj ko. Donc nañu delloo ci xel yi, nañu delloo ci xol yi. Il est vrai que nous daañu organiser élection yi ci conditions yu particulières. Defe naa woon bi ma déggee président Diomaye wax, ci njabootam la waroon jëkk a doore. Su ci doore woon, parce que sooy fagarlu wala ngay faagaagal, da ngay wax sa njaboot, soo wax njabootu keneen. Ku nekk ci ñu nit la ma ko wax mu war ko, moo ñu war. Ku nekk ci ñu nit wax suñu njaboot ni élection débat la, élection du jaay doole, du jaay xadar.
Sa moroomu góor soo koy défier, da ngay dem défier ko les yeux dans les yeux. Ñun loolu la ñu xam, mais doo ñëw def des trucs aussi lâches yoo xam ni mënoon na jur lu ne. Man dama tiit depuis biñ ma ko waxee, dama ma ni mbaa kenn deewu ci, mbaa kenn gaañu ci. Loolu laa jëkk a xool. Deuxièmement, voisinage bi amatuñu courant, amatuñu courant, ñii seen oto yi yàqu na. Xam nga yooyu, je sais pas qu'est-ce qu'on veut prouver. En tout cas maa ngi baalu ñëpp ñi dëkk ci quartier bi, maa ngi baalu ñëpp ñi nga xam ne fii la ñu nekk ci koñ bi ak quartier bi, di jéggaluwaat, di baalu, di wax ne lii fi am nag duñ ko bàyyee noonu, parce que kër gi niñ ko defaree, ñi fi ñëw attaqué ko ñépp la ñu filmer, oto yi egseeg ñaata oto la ñoo nit ñi ak ñi làqatu bi, parce que li ñu xamul mooy quartier bi benn la. Ñun filmer nañu, mais kër yépp filmer. Donc ñi gaara woon ci ruq beeg ñiy làqatoog, parce que 14 personnes yi doon sànni du ñooñu rek, mat nañu 30 et quelques personnes. Ñépp la ñu filmer, ku nekk ñu ngi yor sa visage, parce que ñun noonu la ñu organiser woo ci quartier bi. Donc duñ ko bàyyee noonu. Maintenant daañu xool état bi li muy def, parce que dégg naa ñu ni élection campagne licence la, période de licence la. Au lieu que mu doon période de liberté, période de licence la, c'est-à-dire ku nekk lu la neex def, dara du la ci fekk. Ah, man danaa interpeller état bi à titre personnel nag, parce que kër gi sama bosa, ku fi deewoon man maay civilement et pénalement responsable, parce que sama njaboot la ñu, ñenn ñi juruma leen, mais maa leen dëkkal. Donc man sam bopp maay jëkk a porter plainte. Danaa porter plainte, danaa interpeller état bi, danaa interpeller ñëpp, parce que il faut que lii dakk fi. Premier jour campagne la wu lii waratul am feneen. Moo tax ñi sama ginnaaw it dama leen di woo ni fayaloowuñu kenn, dem leen defi seen campagne, dem leen wax ak nit ñi, loolu moo am solo. Mais man nag li ma war def moom, maa si sama kër la, sama alal la, man li ma ci war def lépp danaa ko def. Donc kooku j'interpelle l'État, ce sera pas sans suite, parce que li fi am c'est criminel, c'est lâche. Et donc il faut que l'État à travers toutes ces demandes sache que li ci war nekk daañ ci nekk. Maa ngi leen di gërëm, di jéggalu na ci kàddu gi su fekkee dafa dëgër wala mu am lu ci lii amul kii, maa ngi koy jéggalu, di jéggaluwaat sama dëkkandoo yi, dëkkaluwaat waa quartier bi. Maa ngi leen di gërëm, di leen sax.
Voilà mbokku R 313 digital, dégg ngeen kàddu yi nga xam ni moom la Khalifa Ababacar Sall daal di yëkkati ginnaaw bu mu ñëwee seetlu ni carrément li nga xam ne nag moom moo di siège bi jot nañ ko daal di attaqué. Moom nag jot na ko daal di ñaawlu bu baax a baax. Waaye tamit moom ci ay kàddoom ba tey mi ngi nuy xamal ni dina fas yéene porté li nga xam ne nag moo di plainte, ndax jàpp na ni carrément moom dafa daal di am li nga xam ne nag moo di ab responsable ci li nga xam ne nag moo di bile attaque moom tamit.